Dara ma bettul ci affaire aéroport bi. Parce que man, aéroport bi, avant ñu koy tabax, dama xamoon àll boobu diggante Kirène ak li ko wër, dem Suun ak dëkk yi nga xam ne moo ko wër ba Yeba. Man côté Yeba awee naa ko Sébikotane, awee naa ko côté Mbul ba génne ji Yeba. Am naa chance dem fa ay yoonu yoon, àndoon ak ay nit yu ay techniciens lañu yu doon dem ci antenne Excaf bi nekk foofu côté Pout. Donc dëkk yu ma xaw a miin la àll boobu avant ñuy xalaat naan dañu fay def aéroport. Bi ñuy entamé aéroport bi aussi, xam naa bu baax dëkk yi ñu fa déplacé ak ni ñu ko liggéeyee, parce que dama fa doon dem. Mais bi ñu ko commencé tabax aéroport, Khalifa, dagg parcelles yi ci commune bu Kër Moussa ak commune bu Diass dafa mel ni petit pain. C'est-à-dire que maire yi ne foofu non dañu fowee suuf si d'une façon inimaginable. Li ñu doon daw fii Dakar, ma foogoon ne bu ñu tabaxee aéroport bu bees dinañu permettre ñu éviter li ñu daloon fii Dakar, muy tabax ba sës ci aéroport bi. Nekkite yow fee mooy yées, dagg ay suuf di jaay. Ñëpp soppi seen bopp ay promoteur. Xalifa, ñëpp laa wax, soppi seen bopp ay promoteur di dagg di jaay. Kilifa yi ñoo dagg, ñu ni domaine industriel ñëw dagg, c'est-à-dire ñu pàcc suuf ci façon boo xamante ni bala nga xam foofu ni ñu ko daggee, salte gi mu salte, nga dugg avion. Lii ñi may wax, ñi dugg avion am chance survoler foofu bëccëg, bu avion bi demee ba wër ba wër ba jël côte ci géej gi ba nga xam ne wàcc dong moo ko dese, mu jël cap. Mais boo amee chance nekk fenêtre, Xalifa, nga xool ci suuf, da nga yéemu ci Yàlla. Xalifa, li ko commencé géej ba AIBD amul espace bu des. La fa des kës néew ay kàmb la yoo xamante ni bii waa Ciments du Sahel mooy foofu ñuy tibbee suuf noonu, seen carrière yooyu ñuy tibb ba nga xam ne ay kàmb la. C'est-à-dire que image bu ñaawee noonu ci Sénégal mosoo ko gis fii ak survolé woo ko. Kan la? Macky Sall ak nguuram ñoo permettre maire yi di fowee suuf soosu, ñoo permettre seeni ay soi-disant administration, xawma lan ak lan, parce que ñoom ñoo fa créer ay zone industrielle, ñoo fa créer ay agro business, ñoo fa créer nangam ak nangam. Xalifa, mënoo gis benn mètre boo xam ne lu libre la nekk, benn forêt boo xam ne tey mu ngi ci àll boo xam ne tey kenn ñaanu ko Yàlla. Bu fekkante woon ni lu mel ni catastrophe mu ngi waaj a am foofu, ci gan anam la sapeur pompier di defee intervention pour aw am yoon bu gaaw bu ñu mën a jaar? C'est-à-dire que lépp dañ ko tabax ay kër. Luñ ci tabaxul, parce que am na foo xam ne kenn mënu ko faa dëkk, fondement nañu ko. Xalifa, da ngay ñëw ci kaw xeer, kaw xeer. Non, non, li am Sénégal nguuru Macky Sall am. Xalifa, est-ce que xam nga am na ay kër yoo xam ne tey, laataa ñuy def lotissement fi kër yi nekk, dañu fa def, dañ ko miine, miine. Yow simple promoteur, simple promoteur bu ñu wax, bu ñu sant wàllu terrassement.
Kese.
Yow fi ngay def terrassement ay xeer la ba nga xam ne kenn mënu faa dëkk. Pour nga xaw ko tuuti maasale pour nit mën fa dagg ay parcelles yoo jaay nit def ko ci sa poche. Da nga fay def mine, mine pour mu exploser. Est-ce que nit sénégalais simple simple am na autorisation di taal mine ci àll? Bu ñu ma weddee, ma yóbbu leen fu ñu taal mine. Xoolal na ma gouvernement bi woo tey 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 tey. Mu yóbbu ko fu ñu monter ay mine, taal ko fa mu exploser pour xeer yi mën a toj, xaw a wàññeeku tuuti, pour ñu def fa ay lotissement. Et ma wax la leneen, même mine yooyu ñuy taal ci àll bi def na ay victimes. Am na ay nit yu ko taal fekk ne maîtriser wuñu ko, def na ay victimes, ñu camoufler ko, étouffé ko.
Mine yooyu. Kenn waxu ci.
Dañ ko étouffé. Dañ ko étouffé. Lu doy waar laa lay wax ci jamono nguuru Macky Sall. Ay mine la ñuy taal ci ay xeer pour xeer bi xaw a toj, ñu maasale ko, kocc kocc fa, génne fa ay borne. Amul fu nit mën a jaar pour def intervention ci ñaari communes yi nga xam ne ñoo séq AIBD. Soit côté Thiès la avion bi jógee mën a wàcc, wala mu jógee ci géej gi côté Cikki pour mën a wàcc. Fu mu ci mën di doon, desatul espace. Te àll boobu, Xalifa, mënoon nañu fa aménager loo xamante ni yi kenn ñaanu ko Yàlla, même bu catastrophe naroon a am, mën nañu utiliser benn terrain de sauvetage pour problème mën a bañ a am. Xalifa, boo tiimee tali yi ngay xam ne ñi fi nekkoon dañu fowee askan wi. Kon ku ci wax ci ñi fi nekkoon nañu sawar di wax rek, mais bu ñu defee audit ci suufu aéroport, bu ñu defee audit ci li wër Diass ak ñaari communes yooyu, yow conflit bi nekk diggante Kër Moussa ak Diass Moo tax benn nit, benn simple nit ak jubbu boppam boo xam ne amul benn responsabilité Sénégal, moom Mansour Diop ñooy am. Ànd na taxaw ni Macky Sall moo ma may 100 hectares wala 100 et quelques hectares titre foncier pour ma tabax 100 000 logements. Benn nit bu ni jubb ak jubbu boppam cundum.
Xamoon nu ko
Ni Macky Sall la ma jox plus de 100 hectares pour ma tabax fi 100 000 logements ci benn àll boo xam ni kenn mënul identifier ban commune la bokk. Kër Moussa nee na maa ko moom, kii nee na dañu maa may ci commune bu si bu Diass. Waa d'accord, léegi Macky Sall bindal na la benn kayit, signé la ci titre foncier ni la am nga droit à 100 hectares, d'accord, mais 100 hectares yi foo koy jëlee? Ban commune moo lay daggal 100 hectares tey ci région bu Thiès?
Jamono ji.
Pour jox ko benn nit ci région bu Thiès, ban commune moo am pouvoir daggal benn nit 100 hectares jox ko ko mu ni day tabax ay logement? Ban commune? Xam nga tappale nguur gi fi nekkoon moom la nit mënut a xalaat. Ousmane Sonko li wax mooy dëgg. Gis nga Khalifa, dina am ñoo xam dinañ leen bàcc bàccal bàcc bàccal yi saf après législative, parce que daañu gëq alal ji. Non seulement gëq alal ji, mais di nga gis nit ku gàddu yatam di dàq nit. Gis naa ay nit yoo xam ne tey, Khalifa, ay soi-disant promoteur yu ma xam, yoo xam ne tey boo leen soxla woon fii Sénégal, Khalifa, billaahi mën nga nekk Sénégal 3 mois doo leen gis.
Doo leen teg bët.
Saa boo leen woowee ñun la maa ngi place sàngam, mënu fexe ba fekk leen fa. Man ànd naa ci ak kenn ki ko woo, xam nga fu mu ko wax? Maa ngi nii ci entrée Thiès bi ci benn restaurant. Booba Khalifa ñu ngi ci digg àll ba, ci diggante Suun ak beneen dëkk bi dend ak Suun féete, xaw ma nu mu tuddati. Moom mu ni kooku maa ngi booy dugg Thiès juste ci benn restaurant.
Te mu ngi ci àll ba.
Ci àll ba ma laan, man bokk naa ci ñi ànd ak moom ci àll ba. Muy wane ay parcelles. Am na ay promoteur 3 mois boo leen seet doo leen gis. Nee naa la bu ñu demee ba jublu ci dossier yi, waxuma la doomu nguur gi ak ñi muy rëq seen digg, mais di nga gis benn civil bu gàddu yatam Di wër nit di ko duma.
yi dóor.
Yàlla xam na ni am na ñoo xam ne ñuy jaay ci ay parcelles lu néew néew ëpp na 1000 parcelles. Xoolal, benn mètre suuf amuñu ko, benn mètre suuf amuñu ko, amuñu machine buy def terrassement, amuñu société immobilière, amuñu dara. Xam nga lu ñu am? Ay kayit yu ñu falsifié donc di wër di jaay nit ñi. Kayit dong lañ lay jaay, kayit dong lañ lay jaay. Loolu mooy jeexal commune Sindia ak commune Kër Moussa. Léegi gars yi foog noonu lay jàlle. Foofu la fa nekk ci ay agro business, benn nit ñu jox ko 500 hectares suuf, te du Sénégalais, étranger la, mu daf koy bay. Bu ñu liggéey ci tool yooyu donc xool façon bi ñuy exploiter nit ñi. Ñoo waa Diass dañu leen a fowee, waa Kër Moussa dañu leen a fowee, dañu leen a fowee. Da ngay gis koo xam ne doomu maire la, maire bi de, maanaam maire dëkk bi mooy sama papa kese la am comme identité, maire dëkk bi mooy sama papa.
Bëgg am yenn pouvoir yi.
Mais dafa jaay suuf. Ku maire yi ne ci commune yooyu, nañu xool ñaata maire lañu fi tëj seen ay doom kaso, ñaata maire la ñu tëj seen ay doom kaso ci affaire suuf. Yow sa bàyyi nekk maire, luy sa yoon ci suuf si? No dëkk bi nguur gi fi nekkoon ni ñu ko ŋàbbeewoon, Khalifa, boo ci xamee dara ba koy càmbar, yow xol bu jeex ngay dëkkee. Et après Amadou Ba amul lu muy wax, yëf yi dana leer bu élection yi jeexee, parce que kenn mënut a bàyyi ni ñu yàq Sénégal di continuer. Mais loolu càggante gouvernement bi sax lay doon. Loolu ëpp naa xalaat a bàyyi.
Jamais.
Ëpp naa xalaat a bàyyi boo xamee réalité bi. Gis nga Khalifa, diggante Kirène ak Sindia dafa defoon espace bu rafet, nekk benn got bu am ay dédd ak ay suuruur. Non, tey ña fa dëkk sax amatuñ fa, mënatuñ fa am kër. Ña fa dëkk juddoo fa mënatuñ fa am kër. Dañu ko occupé ba mu jeex. Àll boobu, bu ñu àndee ma lay wan musiba, conséquences ya fa nekk. Dama toog ak benn soi-disant promoteur, mu ni ma boo paasee Yeeba jëm na le côté croisement Pëlga, muy dëkk yooyu nga xam ne, xam nga boo ñëwee ba ci stationnement bi ñuy fayee péage bi nga xam ne ci la Eiffage commencé. Boo yu fekkee da nga jëm Dakar, à gauche dafa dem, boo ko toppee yaa ngi génne ji croisement Pëlga ci route nationale. Am na ay village yu ndaw yu nekk foofu. Mu ni ma am naa terrassement 30 hectares fii. Ma ne ko quoi? Yow nga am terrassement 30 hectares? Yow ki kan moo osé signer la benn këyit bu lay permettre yow nga terrasser fii 30 hectares?
30 hectares.
Bon, mun ma profité wul jënd kër. Man ko xanaa damay xaru bay jënd fii kër, loo fi loo koy doyee? Non seulement deux ma ko dara, man ko yow da ngay xaru. Àll bii nii, gott bii nga ni yow jox nañ la autorisation pour nga terrasser fi yow 30 hectares.
Non, dëkk bi dañu ko seel comme nag wu ñu tong-tong ci penc. Billahi wallahi, gis nga, non, gars yi bu ñu ubbee dossier yi, am na ñoo xam ni, xam nga, ay jamono ñu féete woon Pastef la gars yi doon toñ toñal ñuy daw. Ñoom Konaak, ñoom maître Ngagne Demba Touré, gars yu bëri daw, am xale yi sànq ba léegi gisuñu leen. Ñenn ñi daw dugg ci gaal yi. Saa bu ma ko waxee sama xel dem ci Papito Kara. Ndeysaan, nga xam ne maa ngi ñaan waa Pastef nañu koy bàyyi xel bu baax, di ko ñaanal. Te nañu nemmeeku aussi ay mbokkam. Lu ci am solo la. Parce que dañ ko torturer mu tiit. Bu doon mag du dem. Bu amoon courage wala am fu mu làqatu du dem. Mais bi mu génnee kaso, toogutuloon ak xelam. Foogoon na ni daw dama patam, bu amoon ku ko encouragé benn minute rek du toog, du dem. Mais dafa gis occasion patam patami dem, parce que bañ nañu jàppat ko. Moo tax nañ koy bàyyi xel, ci martyr yi la bokk. Daf daw moo tax mu dee. Léegi nag bul bi moo tourné. Xam nga bee xale yi ñoo doon daw di dem à l'étranger ak di dem di traverser. Fii nag député yi ak ministres yi nga xam ne ak DG yi nga xamante ni bii ñoo amoon responsabilité.
Ponkal yi. Ñi ñuy woowe ponkal yi.
Ñuy wut ay gaal ak ay charrette mbaam di ci dugg pour génn Sénégal. Mais Khalifa, bu ci kanamee tuuti ba ñu ubbi dossier yi, billaahi loxo dina dem gémmañ. Wax naa la, di nga gis koo xam ne lekkuñu sax xaalisam, waaye dina wut ab yat topp ni di ko dóor ni ko yow nekk ni nga doon def suñu alal.
Géej gi de moom mënuñu fee jaar, ndax dégg nañ Ousmane Sonko li mu wax, géej gi moom.
Kenn du jaar ci yoonu suuf bi itam. Ku weddi laajal meeru Mbuur moom i dem Mauritanie.
Ah.
Rosso Sénégal lañ ko ne wàññeeku.
Rosso de lañ ko wàññeeku.
Mu wàññeekuwaat.